Mi ngi nii, vidéo waaye di déggal li Adama Fall wax. Loolu dama lay bàyyi sax yow nga teg ko.
Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum ñi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi ak ñi ngay suivre. Dama bëggoon profiter ci occasion bi rek, gannaaw bañ leen déwénee di leen balu leen.
Donc
Ndax yi leen jéggalu ci Bakkaar yi nga xam ne ñu leen koy def.
teg ko nii ci kaw bu baax.
Andi benn leeral rek pour wax ni d'abord dama bëggoon bañ ma arrêté ba pare, damaa génn jiiñ ko waa Pastef.
Dégg.
Ma bëggoon jéggalu waa Pastef, xam ni sama arrestation duñu ci dara. May wax ni ñi nga xam ni ñoo nekk ce couple là qui est derrière mon arrestation, que xam naa li ngeen def ci sama arrestation. Da ngeen waroon jàkkaarloog man, moo gën ngeen di utiliser corps bi nga xam ni sa jëkkër ci la bokk pour def sama arrestation. Parce que nag mbirum corporatisme moo tax ñu arrêté ma, mooy maanaam parparloo. Xam naa ko, yëg naa li jëkkër ji def, yëg naa li jëkkër ji wax, yëg naa li taxawaay bi mu ci am pour ñu arrêté ma keroog ci mbirum plainte boobu ñu ma plainte.
C'est bon, d'accord. Ngoné, dégg nga li nga xamante ne nii moom la wax Adama Fall.
Mu ngi jéggalu.
Lii est-ce que bett la? Parce que bu mu toogee newoon na ni waa Pastef ñoo nekk ci ginnaawam, ñoom ñoo ko tëjlu. Moom bi mu jógee prison la toog wax ko ci plateau bi.
Waaw.
Tey mu ñëwaat te mi ngi jéggalu waa Pastef, seen arrestation am c'est dara nekku ci ñoom. Loolu
Waaw, parce que xam nga loolu tooñ la, mais xam nga nit moom li ñuy wax naan tooñ lu mu rëy rëy, jéggalu mooy ndayam.
Jéggalu mooy dëgg.
Parce que ci lii la waroon njëkk, du moom kese de, dafa am ñoo xam ne ñu ci baree pari. Même li ñu wax rapport épinglé na wala dara, toujours da ngay ñëw ci Ousmane Sonko ngay dal naan Ousmane Sonko nekk ci ginnaaw, patati patata, di expliquer. Ousmane Sonko toogul di fayantoo ak kenn. Adama tey dellusiwaat na, nee na ñu ngi koy jégg arrestation bi.
Yoonu Pastef nekku ci.
Yoonu Pastef nekku ci.
te moo Toogoon ne woon ñoom la.
Parce que yow benn nit moo juum defal la transaction 70 000, nga xool 70 000 yi sa Wave ba mu leer na lii moomoo ko, kooku woo la tey ba nga jot la. Nga ne ko dinaa la ko envoyé waat parce que maa ngi toog ci plateau. Léegi nga retiré 70 000 jàmbur, jël mangé defoo. Kon yow la la waa Pastef def? Kon boo tuddee waa Pastef, yow tamit tooñ ñu. Defuñu la dara, waxuñu la dara. Kon tey moo dem tey ba toogaat, génnaat toog di jóg bu jégalu. Kon moo lay wan ne li may wax ci Ousmane Sonko, nee naa la képp ku koy tooñ, képp kuy dox ci moom lépp loo xam ne lu négatif, ballaahi wallaahi di nga toog musiba dal la. Rawaanam du baale, day fayu.
Moom Ousmane.
Billaahi wallaahi, képp ku mës a taxaw wax Ousmane Sonko tey benn wax boo xam ne tey waroo ko wax, Abdou Khoudia, billaahi maa la ko wax, rawaanam da lay duma. Di nga toogaat bëccëg nga toog wax ko. Parce que lii mu jëloon jiñ ko patriote yi. Lii mu jëloon tey wax ko patriote yi. Kon dem na ba xam ne na patriote yii nga xam ne moom lay jël di leen tooñ, patriote yi duñ ci dara. Kon yow yaa lekk xaalisu jàmbur, yow la ñu envoyé nga jël lekk 70 000, tax la mag bu tol na yow, grand monsieur bi nga doon, chroniqueur bi nga doon de tous les temps. Macha Allah, Yàlla suñu borom am lu mu def ci yow. Xam nga sa nawle yi sax dañoo daanu fee ci sàcc sax ay milliards, waaye 70 000 jàmbur. Kon fi nga mujjee nii, fi nga waroon a njëkkee, te xam ne na patriote yi amuñu sa jot.
Kaaw Moustapha Diakhaté aussi doy na waar de, mi ngi mandat de dépôt.
Waaw, mandat dépôt bi moom côté Moustapha Diakhaté, foog Yàlla suñu borom nag too ko loolu, kenn yéenewul kenn kaso. Mais boo toogee li toll ne ay président, premier ministre ak ki nga xam ne mooy président assemblée ànd tey war a kaf wala ree wala bégee, wala dañoo bëggoon tey Sonko ak Jomaay am xiiroo ak ŋaayo, te gisuñu ko. Xiiroo ak ŋaayo boobu ñu doon xaar ci Sonko ak Jomaay, ndax daan nañu wax ñoom ñëpp naan nañ leen xaar léegi ñu rayante, nañ leen xaar léegi ñu jotee. Bi ñu demee ba nga xam ne rayante boobu nga xam ne lañ doon ut ci Sonko ak Jomaay, dem nañ ba nga xam ne gisuñu ko. Léegi nag lan moo leen dese? Mooy toog ci plateau yi di wax di yàq. Te boo xoolee Ousmane Sonko ba mu toogee ba tey, mosoo gis benn arrestation. Fii ñu ne lan moo waral arrestation bi am, ñu ne diw Ousmane Sonko la joteel wala Ousmane Sonko la tooñ. Ousmane Sonko saaga nañ ko fi, traité nañ ko fi tous les noms d'oiseaux, mais ñoom seen bopp ñooy wax ba duggal seen bopp. Billaahi wallaahi.
Kayre Sonko, dégg nga lu mu wax bi ko Ousmane Sonko seetee?
Waaw.
Dana ko suñuy njaboot ngeen, moo tax mu ñëw fi seet si la. Bi ko Ousmane Sonko seetsee, mais dana moom yàggoon na toog di wax que ni képp kuy saaga bokkoo ci projet bi. Waxu Kayre boobu ne Ousmane Sonko bu mu ñëwee prison loolu la ko wax, loolu noo ko jàngatee, Ngoné?
Waaw, Ousmane Sonko boo ko xoolee xam ne nit ku dëggu la.
Mooy li may wax ci saa su ne, xam nga tey Sénégal dafa tolloon foo xam ne Ousmane Sonko dayoo bu ko Yàlla suñu borom may. Mu nekk xale ànd ak vision am, doon visionnaire. Am loo xam ne da koo bëgg ci Sénégal. Am loo xam ne da koo gëm ci Sénégal, muy visionnaire boo xam ne Yàlla suñu borom moo ko tànn parmi les 18 millions d'habitants yu Sénégal, pour ñëw dagg li nga xam ne mooy buubu njaam gi, dagg li nga xam ne mooy nooteel gi fi amoon. Te boo xoolee tey ji Macky Sall, képp ku ko mës a dominer ci politique, gis nañ ci kaawu Karim, gis nañ ci kaawu ki nga xam ne mooy Khalifa. Kon tey képp ku ko mës a dominer ci politique doo fi dem, doo fi toog.
Doo fi toog.
Ousmane Sonko bi mu ñëwee yorul dara, dafa ñëw àndandoo, diaspora bëgg ko, national bëgg ko, international bëgg ko. Tey def livre jàngat boo xam ne da koo am ci Sénégal. Te yaakaar naa ne boo xoolee Sénégal depuis indépendance ba tey, mooy li may wax traite négrière boobu ñu daan wax, xam nga suñu maam yi.
Ñi ngi def ay cœur vert rouge.
Waaw, na kër yi daanu, sama nawle patriote yi.
Waaw, donc baaru nañ def vert.
Waaw, na vert yi di wàcc, rouge yi di wàcc. Sama nawle patriote yi nañ yëngal. Dégg nga, macha Allah. Ousmane Sonko bi mu ñëwee, Yàlla suñu borom tabb ko, def ko visionnaire, mu am vision ci li nga xam ne mooy Sénégal. Mooy li ma la wax ci saa su nekk, tey buñ ko bëggee tëj, Ousmane Sonko def na impôt domaine 15 ans, génn blanche comme un neige. Tey kenn toppee ko alal, kenn toppee ko dara. Diomaye Faye la même chose. Weeru koor lañ ko jàppoon, xoñoñal ko, duggal ko ci kaso, weeru koor la ko Yàlla suñu borom teralaat. Ousmane Sonko bi mu ñëwee taxaw, mu si moom lañ njëkkee gis politicien boo xam ne dafa ñëw samp Sénégal te nee na yorul dara. Lu mu bëgg mooy ñu àndandoo liggéey. Tey bu laajee tey ñëpp jox ko, te vision boobu mu am mooy dimbali Sénégal, suñuy ressources. Boo xoolee tey li am Sénégal yëpp, boo nee Sénégal réew mi am gaz la, boo nee Sénégal réew mu am pétrole la, réew mu am zircon la, yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp mi ngi am Sénégal, te Sénégal continuer nit ñi di sonn, di am ay jafe-jafe. Ousmane Sonko visionnaire boobu la, mi ñëw samp boppam, ñu ne ko du fi amee. Ñu tas parteem, sonal ko, xoñoñal ko. Tey bu ñu ko lamboon tey impôt domaine, tey ñu ne ko financé ngi nii mu reste, kon boobu lañ koy tëj ci kaso bi. Nit ku set la, nit ku sell la, moo tax maytul ma ko, nee naa la raw xaan protection la ci doomu aadama.
Nan la la def?
Waaw.
Bi mu demee fekk Azoura ay Kéré.
Non, parce que Ousmane Sonko
sama njaboot moo tax ma seet si leen, mais yàgg naa toog di wax que ne kuy saaga bokkul ci projet bi.
Billaahi, kuy saaga bokkul ci projet bi. Bokkul ci saagakat, parce que toog na assemblée wax ko. Jomaay toogaat wax ko, bëgguñu saaga parce que Pastef, xam nga tey dafa am étiquette boo xam ne dañu ko takkal.
Mooy?
Da boo waxee ñaan ñooy saagakat yi, ñooy saaga sëriñ si, ñooy saaga nankam.
Tout à fait.
Man nag li ma bëgg mooy suñu nawle patriote yëpp nañu am fulla te bañ loolu. Te xam ne ki ñuy àndal visionnaire la, ku ñu àndal missionnaire d'Allah la, ki ñu àndal c'est un phénomène de l'univers. Ki ñuy àndal tubaarkàlla macha Allah mooy le roi d'Afrique, borom vision la. Ta yaakaar naa ne ñun ñii waruñoo takkal Ousmane Sonko, waruñoo toog ci internet bi di saaga. Patriotes yi am maanaa, am personnalité, nekk ay jeunes cadres. Ku ne xam ne saagakat yi mooy kulunaay sawkatu lal yi, ivrogne yi ñooy saagakat yi, cœur noir yi ñoo soxor, ñoo iñaan, ñooy saagakat yi. Waaye patriote noble la. Yow nga ne man je suis un patriote rek, yaakaar naa ne loolu noblesse la. Léegi nag li ko waral mooy Ousmane Sonko, gis ngeen jaar-jaaram. Léegi nag li Ousmane Sonko dem ñu tëj ko, barricade ko lépp, Yàlla suñu borom ànd ak moom, sotti ko poison, lu ne ñu def ko ci, Yàlla ànd ak moom, barricade ko, xale yi saltel ko, xale yi sellal ko, ñépp ne Ousmane Sonko la, lii moo leen naqari. Léegi nag comme ñoom ñoo daan fay loyer di toog seen ginnaaw kër di yebal xale yi, xale yëpp nekk nokk nag leen ci kaso bi, dañuy génn. Te bu ñu génnee yii la ñuy wax ay bal waxu cœur noir, ndax Ousmane Sonko dafa taxaw ñaaj ci kaw nguur gi fi nekkoon. Woote gatsa gatsa ne duma leen may dara, mais lépp lu muy def ci discipline la ko def. Ba nangu li nga xam ne mooy réew mi. Kon ni mu ko waxee ñooñu munta bàyyi njabootam. Waaye ñun patriotes yi nañu am yar, nañu am teggin. Étiquette bi ñu takkal saagakat yi kuy.